Hello Sénégal, hello Dakar, hello the worldwide. Amis chers téléspectateurs de la KSTV, la jeunesse autrement. Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue sur la KSTV. La KSTV, la télé qui fait la fierté de ses téléspectateurs. La KSTV, la télé qui vous donne ce que vous désirez. Et comme tous les samedis soirs, Kaay Rap, kaay wane sa bopp, kaay represent hip hop. Tey nag ñu ngi fii si beneen corner, si beneen affaire. Every day is a new face, a new talent, a new vision in a new corner. Today we have a new rapper. Ñëw fii seet si benn gayan bu cool. Du ma ko présenté, ah, comme nu ma ko amee habitude def, comme à l'accoutumée, dama koy bàyyi mu présenté boppam, wax gars yi mooy kan. Man ñu ngi siyaar.
Yeah, delloo siyaar, delloo siyaar, ma real DJ Sa, yeah, kullu di bëggee kullu téléspectateur, xam nga, from KSTV, my man. Yeah, you got your real Safaray, aka Vampire Mike, from Fouta, from Senegal, from Africa, worldwide. Check it out now.
Yes, comme ni nga ko déggee, donc MC Safaray aka Vampire. Yeah, you got it. So dañuy dugg ba léegi, ah, si game bi, parce que tey ku nekk tey am na peut-être luy tax ñu xam la. Donc why do you choose of this wonderful name? Pourquoi nga jël soit name boobu noonu?
Yeah, all right. Donc Safaray story, su ma koy tell yéen ci sama gars yi, ndeysaan, affaire bi daf leen di laal quoi. Bon, en fait, it was a time that I have a problem to have my own name. Waaw, donc xoolal, maa ngi viré en anglais sax, yaa ngi may influencé. Yeah, donc dafa amoon benn temps dama amoon jafe-jafe pour am sama propre tour quoi. Tey dama doon tuddee sama bopp Eminem, suba Simon, ginnaaw suba 50 Cent, stuff like this quoi. Waaye j'avais pas le choix. Waaye léegi nag, comme que Fuuta li si gën a bëri, ñun bu ñuy añ, ñu ñëpp ay añandoo quoi, ay jotaay jotaay, ay bool ñooy tegaloo ba ci kaw. Waaw, amoon nag benn gayan, saa yu ñu mosoon añ ba pare, ñun ñëpp gars yi dañuy génn ci biti, ñu teg caayan. Amoon benn gayan boo xamante ne crazy man, maanaam xel bee neexul quoi. Ñun ñëpp nag jàpp na suñu tur. Ku mu bu ñu musaana romb rek, da doon joxe loxo, te képp koo xamante jox na ko loxo rek, da doon jaar ci sa tur quoi. Par exemple, mu nuyu la, yee Jibi, naka waar? Mu nuyu Demba, Demba ça va? Mu nuyu Samba, Samba ça va? Bon, man Dandu laa tudd, xam na ma bu baax a baax, parce que suñu kër moom du fa génn. Mais saa yu musoon ñëw, bu ma nuyee rek, da doon ne Safaraay, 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 laabi tati rek, mu yuuxu, mu xaxataay. Tout le temps nag noonu la doon def. Ma ne mais attends, nu mu fa demee? Lu tax bu nuyee Bàcc mu ne Bàcc, bu nuyoo Kalidou mu ne Kalidou, mais man bu ñëwee ci man mu ne ma Safaraay, te du génn suñu gàlle quoi. Yeah, après à un certain moment nag, ma toog, ma daal di think about, parce que Théophile Gautier nee na le vrai artiste, c'est celui qui est susceptible de pétrir de la boue pour en faire de l'or. Ma ne ok, donc à l'état crazy, fu mu waxee Safaraay, dinaa ko raxas, defaraat ko ba xëy na ëllëg ci biir mu daal di doon benn icône. Yeah, donc name bi nag moom moo ma ko jox quoi, yeah.
Donc MC Safara nekk benn rappeur boo xamante ni bu ñu respecté la si milieu bu mu nekkee, bu ñu respecté la si li mu nekk di def, hip hop bu dëgër bi, hip hop bu nga xamante ni tey ku nekk am nga envie découvrir ko. Donc tey Safara, balaa ñoo dem dara, ñuy may avant goût, dañuy may benn freestyle, ñu ubbee ko émission, parce que lépp loo gis rek freestyle la siy baax, comme ni ko Olof Ndiaye waxee, nee na cin bu naree neex baxee xeeñ. Donc dañuy xool na tey émission bi day cool wala du cool. Fii lañ koy confirmer, ni ma ko baaxoo waxee chaque jour, fii champ de confirmation la, fii la ñuy confirmer fii si Kaay Rap. Let's go, MC Safara. Now you ready? So give us the freestyle.
Ok, donc lépp loo gis, maanaam weñ boo gis ci benn lay commencé. Donc même jàng ci alphabet lay commencé. Donc dama lay may ay alphabet from A to Z.
Let's go.
Ok, léegi yaa may jox alphabet yi, A ma rap, B ne acca.
Go, hey.
Allahu akbar, alhamdu, alif lam mim ahad. Bandi bit boro bindol balmi microphone mi bomba. Cusɗo caliɗo cakto cuɗiɗi cumongu. Dariɗo daraniɗo mbo dogata tene dogdotako. Phénomène o élimino ennemi endomi. Flow fling faro joto faydira meɗi feygoji. Gardiɗo gokkiro hip hop ko ɗo gaari. Haha, hikka jiiɗa drapeau hanki heɓɓita. International incontestable made in Ibrahima Ignace. Julɗo jaɓɗo mo jaɓata jaɓƴo jaɓɓo e kilifa kalfinaɗo konngol kettiɗo kattante. Lowolu lahiru ndeɗo japper vampire o laami. Mbeñu gana mbarodi microphone o somi meɓi mumɓo. Nanngu rabo so asaman pellenamen ko lefol nangue. Europe, Amérique, rabam orode wonno ko or. Pulagu pellital pagimi mi rapam perata. Qualification ko qualité woto foppiromi quantité. Real rappeur rokkama rutito samarak repose-toi. Safaray, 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 dule ɗe mi sekat. Terminator top number one, I am the number 10. Universel unique noddito Africa Unit. Volume Vampire Michael Crew, Safaray woni lead vocal. Wallahi mi wondi vampire o so wuufi wukkita. Xel xol xam-xam ubbil say bët te xool. Ya yëpp yettu inchallah mi yettoto. Zigzag rimuñun zoro zongilon Zinedine Zidane.
Now you see, man, cool na, nice na. Donc lii loo ko déggee rek xam ne lu cool la, lu ñëw naturel la. Donc nit ki boo Mënee li ngay def, da nga koy def mu naturel, da nga koy def mu cool. Donc MC Safaride, so why do you choose to be a rapper? Pourquoi ce choix? Lan moo tax nga choisir être un rappeur, étant donné que ñëpp xam nañ ne un rappeur, c'est quelqu'un qui porte une voix bi nga xamante ni tey peut-être ku am lu ko naqari mu xeexal ko, ku am lu ko neex mu waxal ko? C'est-à-dire, pourquoi ce choix, le rappeur?
Waaw, right. Donc pourquoi le choix du rappeur, c'est que c'était vraiment prévisible quoi, parce que Fouta laa juddoo, Fouta laa màggee, te ku ne Fouta rek xam nañu vraiment les conditions précaires dans lesquelles vivent les populations. Bon, ginnaaw bi ma amee sama baccalauréat, ma ñëw université Cheikh Anta Diop, xam nga, di ko xasal, mais chaque vacances dañ doon delluwaat. Ñun dañ doon dem bay vacances, duñ taluñu woon dem ay Ngor di dem di fa papo chit wala et cetera. Non, non, dañ doon dem jàppale suñu waajur yi fa nekk, bay, sàmm naag yi, jàppale leen quoi. Mais l'état des infrastructures était vraiment catastrophique. Xam nga, pour jógee Fouta ñëw fii, auparavant tu faisais deux routes. Donc Fouta a été laissé à elle-même. Hôpitaux yi, maanaam Fouta yëpp ba léegi ba fu may wax ak amuñu benn hôpital digne de son nom, yaa comprend? Scanner amu fa, rajo bu baax amu fa. On est obligé de se déplacer ñëw ba fii. Ñu ngi doon gis suñu yaay yi di wasin ci ay charrette di dee, yaa comprendre? Képp koo xamante ne ñu ngi la war a évacuer, tu faisais plus de, je ne sais pas, en moins de 24 heures nga daal di décédé ci yoon bi. Loolu nag daal di ma metti, ma daal di am benn ñoos révolutionnaire bu fa nekk. Ma ne donc je décide d'être, comme tu l'as si bien dit, la voix des sans voix. Sinon rek je vais faillir à ma mission. Et chaque génération est consciente de sa mission, soit elle l'accomplit ou bien elle a trahi. Ci laa dugg nag ci fànnu hip hop bi, ma daal di opter pour la branche du rap, parce que le hip hop quand même est une science pluridisciplinaire. Après ma daal di ci nekk ba tey, alhamdulilah, quand même ñu ngi sant quoi.
Satisfaction nga si gis?
Yeah, en tout cas am nañu benn full public boo xamante ne macha Allah ñu ngi koy apprécier. Beneen tamit bu ma ci gën a marqué, jot nañu tamit changer beaucoup de choses yoo xamante ne mi ngi fa doon xew ba pare. Tey alhamdulilah, je suis le premier rappeur pulaar boo xamante ne maa ngi présenté le journal rappé pulaar à l'image de Xuman et de Keyti. Léegi tey sax Xuman moom moo ma jël sous son aile, maa ngi lay shout out by the way, yaa oustaz. Après moom moo ma jëlaat tey. Donc journal rappé, boo seetaanee le dernier numéro, foofu lañ ko enregistré, foofu lañ ko tourné. Donc aujourd'hui on peut dire que la relève du journal rappé, c'est moi. Pourquoi? C'est par l'engagement bu ñu gis, la détermination bu ñu gis, loolu moo tax ñu start work together, right?
Xam ne tey nekk rappeur nekk na loo xamante ni tey peut-être bëri na ñi nga xamante ni ñu ngi si game bi di naan ay rappeur lañ ci, alors que nekkuñu rappeur. Tey boo ñu doon wax c'est qui un rappeur, la mooy réponse bi nga xamante ni moom ñuy jox?
Oui, un rappeur. What is a rap? Rap is a way of speaking following the norm or rhythm and rhythm. Mais nag dafa am koo xamante ne mi ngi tudd déjà KRS One, dafa ñëw tamit daal di joxewaat encore beneen définition ci rap. Donc c'est quelqu'un qui est engagé et c'est la voix des sans voix. Donc juste pour résumer, le rappeur, first d'abord, that's representing your side. That is hip hop, represent your side. And boo gisee tamit, bon, introduction bi ma def alphabet bi yëpp en pulaar. Certes sax dinaa leen jox ay freestyle ci wolof, ndaxte yamuma kese ci pulaar. Mais pourquoi ñu njëkkee foofu? Parce que representing your side by representing your language first. Te ñun suñu langue moom ndekete pël la, te la masse tamit est s'exprime en pulaar. Donc su ma leen bëggee communiquer benn message, il me doit de m'exprimer dans ce mais je reste sénégalais, je reste africain, right?
Donc étant donné que jox nga ñu sànq benn freestyle si pulaar, donc dañuy ñëw nga jox ñu beneen freestyle si wolof, si kàllaama wolof, jolof bi. Donc dañ lay bàyyi nga jox ñu beneen freestyle. MC Vampire, let's go, another freestyle, let's go.
Ok, yeah, listen. Boo nelawul yaa ngi fecc di tàccu tàcc tàcc tàcc, xaaji guddi may xaajal kurtur bi di tàcc tàcc tàcc, iblis di muur say bët, sa xol di gën a tëj tëj tëj, may dox ci Muhammad di xol bi paa bi di ko toj toj toj. Yow fi nga yuuxu hi ha da nga soppaleku mbaam, saa yoo ko déggee ci man amul sik, man maa ngi Chine. Yow dama raba raba jox la riimu orphelin, wax ma ko tiimu teenu jaamaay looy uti ji orphelin. Nee naa na finalement rabu ma rab ba may rab vampire la soxla wu may rab sam propre carrière, man maa ko rab. Yow bii rab du bee rab, yow yaa ngi biig up may bërëm ku fi wax rab bi may borom jaaraan nga ci kàddu biirom. Motherfucker da vampire nga sukk jox ma loxo, ma sëkk ci microphone kare kare sa yax di loxo, aji naa la bu yàgg fi nga ko ajoon kawewul. Ñu dem a dégg daate xamuñu menuisier ma jongal wala boog.
Yeah, il se nomme tout simplement Safaride MC Vampire. Donc j'espère que mu ngi cool, mu ngi nice. Comme ni ko waxee, ah, fii mooy centre de confirmation bi. J'espère que yéen a ngi béggee, yéen a ngi cool. Rap bu dëgër bi. MC Vampire tey dafa nekk si benn game boo xamante ni peut-être tey ku nekk am na fi nga xamante ni fa nga basé wu.
Tey bëri na ñoo xamante ne ay rappeurs nañ, sont des rappeurs, mais boo leen posé question lan ngeen di def, dañ naan non, man def ma rap, musique laay def. Ñii nee nañu ragal la, ñii nee nañu ñàkk gëm lu ñuy def la. Tey la question que je veux poser à Safaraay mooy que ni Safaraay, what is doing? Da ngay yow rap ngay def wala musique ngay def, wala tey Safaraay mën nañu ko fekk si beneen façon musicale?
All right, donc question boobu dina ma neex trop. What I'm doing, I'm doing rap music. Rap music I'm doing because tey bu amee keneen kuy yëngatu ci beneen genre, bu ma invité dinaa ko wuyu si, mais concept rap bi moom laay indi. Donc sama partie bu waree dugg, vraiment di nga dégg quatre temps yi, di nga xam ne vraiment c'est un rappeur qui est là. Donc ci rap bi laa tënku, mais quand même nous sommes quand même ouverts, mais nous sommes enracinés d'abord dans le rap, puis nous sommes ouverts quoi, comme ni ko Léopold Sédar Senghor.
Safara mën nañu ko xam beneen beat, c'est-à-dire trap music wala afro trap wala beneen beat, est-ce que mën na tegu si kaw beat boobu?
Mais why not? Why not? Why not? Pourquoi? Mais c'est ça l'artiste, parce que je suis appelé demain à prester devant des ambassadeurs. Je bëgguma tamit li ma daloon dalaat ma, ñu invité ma ci benn jardin d'enfants, ma dugg, xam nga, di ko mettital, di xaacu, yaa comprendre, am keneen ku ñëw béggee leen. Donc depuis boobu tamit laa jàng. Te tey koo xamante ne yaa ngi collaborer ak gën maan xumaan, mais attends-toi à rapper sur tout type de lit. Te le journal rappé bi sax, boo ko followee ci YouTube, nga tapé Safara journal rappé wala journal rappé pulaar, di nga gis ne nous avons fait plus d'une vingtaine de numéros sur différents types. Génn naa ci ay bit, ci ay marimba et cetera yoo xamante ne kenn mësu ko woon espérer, mais that's the deal, yeah.
Donc Safara, la moo nekk li nga xamante ni moom projet phare nga xamante ni moom ngay waajal?
Ok, all right. Instant yi ñu ngi waajal déjà benn prémix, am na déjà benn mix, benn EP bu ñu génnee woon, mais c'était de façon virtuelle, c'était par 15 jours, c'était par 14 jours, V14 le tout donne quoi. Donc on avait sorti ce qui nous avait valu le tour presque de toutes les radios fii ci Sénégal. Maa ngi leen di big up, bugguma nag cité. Loolu tamit moo waraloon ñu daal di pressé VSD, Guédiawaye Baye Rap, Meloman Power ba Show of the Year. Maa ngi shout out ni Dof, un gars très modeste, gis ma ci kaw seen, ma wàcc dox taxam ñëw fekk ma ba fu ma taxaw. Man gëmee ma ko woon sax, xottuma naa ma booy am na lu nekk si yow, loolu dafa war a génn. Mais waaw, quelque temps, 2 jours, 3 jours après, gars staff bi call ma: waa mais da ngay prester Show of the Year, kii la bàyyi na la xel. Après ma dem tamit def fa prestation, macha Allah, jaar na yoon tamit, mi ngi ci YouTube bi, Safaraay au Show of the Year. Donc sant Yàlla quoi. Donc déjà le projet il arrive déjà, le pré-album tamit, nous sommes en train de programmer le Sorano, xam naa yàggatu léegi ñu ngi foofu. Donc bagage yaa ngi ñëw yu bëree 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 bëree, yeah.
Donc MC Safara, tey fa lañ ko mën a fekk ci follow ko? Tey bu ñu ko bëggee follow, peut être tey ñu bëri am nañ envie découvrir kam mooy MC Safara, am nañ envie xam real lii kam mooy MC Safara. Tey yan genre plateforme lañ la mën a fekk te pour mën la découvrir?
Ok, Safaraay di nga ko fekk déjà ci Facebook, ci page am officielle Vampire Mike l'officiel. Déjà boo duggee encore ci YouTube, Vampire Mike TV tamit, Vampire Mike l'officiel, di nga ñu fi fekkaat. Boo duggee encore ci Instagram également, ñu ngi foofu. Donc nous sommes présents sur toutes ces différentes plateformes quoi. Et au niveau des télévisions tamit, boo ci bàyyi xel avec le dernier son avec Coumba Gawlo Seck bu ñu defoon, debbo bu ñu doon sargal jigéen, ça passe en boucle sur presque toutes les télés, muy wherever quoi, télévision yëpp daanaka. All right, yeah.
Donc comme ni nga ko gisee, ah, ñoo ngi woon seen émission Kaay Rap. Donc comme chaque jour, ah, dañuy dem si corner yi, jël ñi nga xamante ni peut-être ñoo ngi nekk di def represent hip hop, donc ñëw waxtaan ak ñoom, ñu génnee li nga xamante ni moo nekk si ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu won ñu ñi nga xamante ni lii, c'est-à-dire moom la ñuy represent bu baax a baax. Donc MC Safara, ñoo ngi suñu jeexantale émission, donc dañu lay bàyyi nga joxe sa mot de la fin, après ñu tëjee ko ak beneen freestyle bu gën a saf. J'espère que gars yi doyaluñ, mais xam nga lu neex di doy, lépp li nga xamante ni dafa duuf si nag yi xëju si biir cin li, dañ koy dog dogatee rek, xam nga, dugal fii dara, bàyyi fee dara. Donc dañu lay bàyyi nga jox sa mot de la fin, après ñu tëjee ak benn freestyle bu cool. Let's go.
Alright, donc ni ma ko doon faral di tëjee rek, dama doon xaw a un peu laal ci pël bi, yaa comprendre. Donc bandiraɓe, on calminama, on juurama, on mbaɗama respect. Ko ɓinguel moɗon Safaraay from Sénégal, from Africa, from Fouta, from Worldwide, weltanade on no feewi e wiide on xam nga amin ngare new flavors aji, God willing. Alright, ok, donc c'était un peu ça. Di leen jaajëfal, di jaajëfal KSTV, di la jaajëfal ma Real Niggas, jaajëfal suñu caméraman bi, ak Silinka Music, xam nga, de studio, yaa comprendre, parce que fii la ñu faral di prise presque pas mal de trucs ak Nati Doué tamit chez Gunman Xuman. En temps normal nous étions censés être là-bas, mais nee na xam nga nañ ko reprogrammer pour la prochaine fois, pour dina gën a yaatu quoi. Yeah, respect for real, noonu la fa demee, yeah.
Donc dañuy tëjee ak benn freestyle bu gën a cool.
Ok, waa léegi freestyle bi naka lañ def? Da nga koy def ci pulaar wala?
Mélange deux choses, dañuy dem pulaar, am tuuti pulaar, am tuuti wolof.
Yeah, ok, all right, yeah.
Eyo, koni ya heɓtine niga nde fucking dande, never pause, never sleep, œil pour œil, dent pour dent, nde mbagam mi ñiɓi. Saɗa suusi boy ar ñiɓtu, nde rabo gayni tende gallol wimi ko sab ñiɓtu, ƴeew flow no regirta, poncuji no konkirta, sikki ala ko vampiro sabu jiɗano konkirta, no diram Simon, jili papa so walla ghost writer, geɗam na laaɓi, so mi fugi nana is right, fiyanam mbagu DJ UP mbirma ay mesure, rentin MC ji ɗi disons dis-leur de prendre mesure, mo wino dogde yam, yo harlu ƴoƴa, sab yo fam wattinto koy, hakkunde ƴoye ƴame retta gani mina pila lefol vampiraji, komin mayɓe wuurɓe yaadoɓe ma namdo arifaji, min dawi nigue hera o, ko gila e fajiri sangde pottata sudare, sabu mbaɗa ko raddude farji. Yeah, ñu dem ci wolof bi, ah.
Let's go.
Eyo, eyo, Michael ko binge great, wiyola hikka mbaari kala man nge senci doxin, naan ni sa ruyal Ngaaka Blindé fok la, flow style technique nga naa wuppal bi mo blindé, ca juma sag waa jiwee jaare ko ci Ngaaka Blindé, karma 99 ci biir église u Père Simon, ma tijji la ay books firi sa kumpa yëgal la cinquième, sax lañ jën nga cresticule tuuti wax job lu bëri, ci nga soog a xam ne nekk ma fi boy di tërërër yi, bàyyil xebaate fucking hip hop bi man dama ci sikk, dama yàgg rampe step by step ci biir les fucking zik, dëgg la genn, taw lemal sa genn, toog sàcc nu fenn ñu boy li nga teg dañu ko toog. Oh my God, pël bi faaya la gaat, bakk ma prek rek boy, ma taal sa gaat, man futaama ngemb rakk boy, mënoo ci man gaat, yow samp naan dënd fëgg dënn wéeti sama godo daal di jàllale live and direct ci KSTV, big up ma DJ Sa Aj Black is up, I'm out, Safari la woon.
Let's go, big up to Safaride. Il se nomme tout simplement Safaride. Donc j'espère que cool na, nice na. Lu mu fi def, that's the real hip hop. Lu mu fi def, that's the real shit and that's the real music. Donc nii lay demee comme toujours, ah, samedi soir ñu ñëw andi leen lu cool, andi leen lu nice. Nii lay demee, ah, every day is a new face. Kaay Rap ba beneen yoon.